حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, noo ngi fii ci Sarsara, macha Allah, édition 2024, fas yéene nag tàmbali liggéey bu am solo bii. Bu ngeen xoolee ci sunu point de départ bu Ngoundiane, présenté wan naa leen ñi nga xam ne damay wax ni lépp lu ñu woote mu jëm ci doomu aadama, ñoom mënuñu caa ñàkk, muy wàllu wér-gi-yaram. Ndax doomu aadama yi dañuy dem, nit Yàlla ni mu ko bindee mooy day wér di wéradi. Ñoom nag ñuy koor boo xam ni mat naa xam lool, moo tax fépp fu ma dajeek ñoom ci événement dinaa leen tàllal sama ay micro, ndax dañuy koor boo xam ni nit ñi man lañ leen gis nii, waaye dafa mel ni xamuñu leen dëgg-dëgg. Loolu moo waral waxtu wu nekk ñu leen di présenté ngir mbokk yi xam leen. Waaye mbokk yi, tey maa ngi Croix Rouge boo xam ne ñu ngi ànd ak Serigne Bassirou Amar, jóge fële nga xam ne mooy Ndakaaru. Serigne Bassirou Amar moo jiite kuréelu Sarsara yaatal liggéeyal Cheikhul Khadim. Macha Allah, bi nu ñëwee fii ci Mauritanie, naka jekk Serigne Ibrahima moo nuy dalal fii ci këram. Macha Allah, nga xam ne waa Croix Rouge ak waa presse moom moo leen di daloo. Bi nu ñëweet, bi nu xëyee, daal di nañuy ànd ak ñoom, tàllal leen sunu micro. Ku ñu wax Serigne Mbaye, moom mooy ki nga xamante ni moo yor seen kaddu, war leen a waxal. Su ko defee mu xamal nu rek aslëf ci li nga xamante ni mooy Croix Rouge, ba noppi ñu door a jàll ci yeneen bànqaas yi, te mooy naka la ñuy séddalee li nga xam ne mooy équipe bi ak mboolem bànqaas yi ci nekk, lu ci nekk ana kan moo ko yor, ak it defal na tuuti ab soññee. Defe naa prévention lay tudd, maanaam ab fagaru boo xamante ni dana ko mën a joxe ngir nit ñi mën koo bàyyi xel bu baax a baax ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Sarsara. Sëñ Mbaye, bisimilah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Koso, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen téléspectateurs yi, di leen gërëm bu baax ci interview bi. Le fait que ngeen ñëw bëgg a xam wax dëgg Yàlla mooy njëriñu Croix-Rouge. Croix-Rouge nag tey su ma la koy présenté, dama naan la Croix-Rouge ci tubaab, c'est une institution humanitaire privée et apolitique qui vise à soulager les personnes en danger. Su ma la koy tekkeel, maanaam dafa nekk institution bam c'est humanitaire, maanaam dafa wër àdduna. Rôlam nag ci gàttal, pour résumer, du leen lu dul dimbali doomu aadama ya nga xamante ni dañoo vulnérable, maanaam ña nga xamante ni dañ leen soxla. Loolu moom mooy rôle Croix-Rouge en quelque sorte. Fépp koo xamante ni, fépp fu waay nekk ci àdduna bi, donc koo xamante ni da nga nekk en danger wala nga nekk doomu aadama boo xaw a vulnérable, Croix-Rouge dafa war a ñëw intervenir d'une façon volontaire. Maanaam lépp lu ñuy def, xaaluñu ci ku ñu fay, xaaruñu ci ku ñu remercier, xaaruñu ci dara. Li ñuy def dañ koy def te Yàlla tax. Moo tax ñun ñii nga gis ñu sol ay yére yu xonk yëpp, ñun la ñuy woowee les volontaires de la Croix-Rouge, nekk ay secouristes. Pour résumer, loolu laa la mënoon expliquer si la nga xamante ni moom mooy rôle Croix-Rouge.
Macha Allah, ni ma ko waxee léegi, mbokki téléspectateurs yi, Yàlla dogal na gisan ngeen suñ point de départ. Léegi nag ñëw nañ fii, fas yéene nag répartir. Ana naka ngeen répartir équipe bi ak yan point ngeen am ci biir fii nga xam ne mooy biir Mauritanie, ak it kañ ngeen war a nag départ nag doon wenn say nag fas yéene dem fële nga xam ne mooy Sarsara?
Waa ci loolu may rappelé waat téléspectateurs yi ne Croix-Rouge département de Pikine moo ñu envoyé, mais ren nag dañoo ñëw ak en partenariat avec docteur Rose Wardini, moom it mu envoyé élément am, xam naa après dinañ ci ñëw. Comme ni ñu daan def chaque année nag, parce que ñun Croix-Rouge bi mooy sunu neuvième édition, c'est pas la première fois ñu ñëw Sarsara. Mais comme ni ñu ko daan defee chaque année, noonu lañ koy defee bu ci Yàlla àndee. Répartition yi ñaari groupe la, parce que ñaari point moo am. Benn bi mi ngi nekk kër sëñ bi, benn bi mi ngi nekk Tafrezene. Dinañ ko répartir nag selon nos ressources. Ce qui veut dire que bu ñu amee ñaari médecin, benn médecin day nekk fii, kenn nekk fee. Bu ñu amee quatre infirmiers, quatre yi dañuy nekk, deux yi dañuy nekk fii, deux nekk fee. Li si des, ñi nga xam ne les ay secouristes lañ, parce que équipe bi nag pratiquement ñëpp ay kii lañ, ñëpp ay infirmiers lañ minimum. Pratiquement ñëpp. Mais cette année ci dañoo ñëw ak suñuy partenaire, muy docteur Rose Wardini moo ñu envoyé ay partenaires. Raison pour laquelle je pense que tout ce qui est question peut-être de consultation et autres, c'est eux qui s'en chargent avec nos infirmiers. Li des nag mooy ñun Croix-Rouge li ñuy def mooy daal di couvrir activité bi. Parce que aussi Croix-Rouge nekkul ci santé rek lay la mën a dimbali pèlerins yi ñi nga xamante ne ñoom la ñu ànd ñëw. Sur tous les plans, sur le plan organisation et tout, Croix-Rouge day intervenir sur loolu lépp. Parce que ñun waaw, nous sommes des humanistes. Maanaam suñu boo ñu xoolee ne ak Croix yi, da nga yaakaar dañoo limité wu ci santé, mais du santé rek.
Siñ mën a intervenir bari na franchement. Dañuy def façon programme bu nekk ci àdduna bi. Képp ku am dafa vulnérable rek, waxuñu képp ku feebar, mais képp ku vulnérable wala képp ku soxla rek, Croix-Rouge day ñëw intervenir. Bon, ci wàllu répartition yi nag, comme ni ma la ko waxee sànq, noonu lay demee selon nos ressources. Si je me trompe pas, au total nous sommes au nombre de 13. 13 yi, am na ci ay médecins, am na ci ay infirmiers, am na ci ay aides infirmiers. Léegi nag dañ xool fa ëpp enjeu. Bu dee kër sëñ bi moo ëpp enjeu, peut-être foofooy gën a bëri ay nit. Bu fekkee Tafresène moo ëpp enjeu, foofu aussi moom mooy gën a bëri ay nit. Ça dépend rek bu ñu demee ba lire terrain bi, xool naka lañ koy kii. Beneen bi mooy bu ñu waree dem Sarsara, incha Allahu rabbi, ñun ñëppay dajaloo, parce que ñun ñëppay demandoo. Croix-Rouge li ñuy def mooy répartir, daal di répartir waat seen i volontaire ci biir oto yi nga xamante ni ci la pèlerin yi nekk. Minimum oto bu nekk dina am benn élément Croix-Rouge, parce que oto bi, benn élément bu nekk moom mooy couvrir oto boobu. Minimum pick-up bu nekk dina am benn élément boo xamante ni moom mooy couvrir oto bi ba keroog ñu yegg Sarsara, bu ci Yàlla àndee. Bu ñu demee ba yegg aussi foofu, war nañ am beneen site boo xamante ni, voilà, toujours pour dimbali pèlerin yi la. Ku ne xam na ni yoon bi metti na, voilà, bëri na ay désert beeg yooyu, surtout nga jógee Dakar wala nga jógee Sénégal, xamoo ko. Wax dëgg Yàlla, bu ñëwee yu mel noonu dem. Mais boobu ba léegi daal, comme ni ma la expliqué woon sànq, bi mooy sunu neuvième édition. Yàlla ñuy dimbali, Yàlla ñuy suturaal ba ñu ngi ciy génn. Franchement, amuñu ci benn problème.
Kon ci ñaari antenne yooyu, mel na ne fu ci nekk dafa am li ñuy wax pharmacie.
Effectivement, fu si nekk dafa am. Moo gis sunu pharmacien, ñoom nga gis ne ci ginnaaw ñuy répartitionné garab yi. Comprendre bi war a nekk fii ak bi war a nekk fii. Fexe nañ nag ba xam façon nit yi nga xam ne ñoom ñooy suñuy pèlerin, parce que yàgg nañu ak ñoom, parce que nee naa la sànq bi mooy neuvième édition. Xam, voilà, consultation, xam nañ façon nit la ñam, ñii ay mag lañ, la nga xam ne moom la ñuy soxla, maanaam garab yooyu ñun moom la ñuy jël comme priorité. Comprendre nga, bu ñuy dem Sarsara, xam nañu désert la, xam nañ dafa war a tàng, la nga xam ne moom lañ fa soxla aussi ci ay garab, moom la ñuy jël comme priorité.
Ana ban dénkaan ngay jox bokki pèlerin yi ngir ñu mën koo bàyyi xel, ak it bàyyi xel loolu lu mel ni xëy na ay am na signe yoo xam ne bu ñëwee rek ñu mën a bàyyi xel ki nga xam ne mooy Croix-Rouge, ak ban dénkaan it ngay joxe?
Waaw, bu ñu xoolee cible bi ñu am, bari na ci ay mag. Ku wax mag di nga wax tension, di nga wax diabète, di nga wax yu mel noonu. Premier conseil nag, nañuy naan ndox bu bari. Loolu bokk na si li nga xamante ne dañuy dimbali. Beneen bi mooy li ma leen di waxaat mooy fu nekk am nañ fa suñuy élément, ñun ñu ñuy gis partout. Comprendre, ku dem ba sentir yenn signes yi ci yow, maanaam yaram bu tàng wala bopp bi metti wala nga mel ni kuy miir, ay signes tension yu mel noonu, na nga jege waa Croix-Rouge, parce que ñun duñu séparé ak ñoom. Mën naa ne bu dee point yi ñu nekk rek, amul fenn fooy taxaw ne gisuma waa Croix-Rouge ci oto beeg fu mën a doon. Conseil yooyu laa leen di jox: loo sentir lu mel ni miir, bopp bi metti, wala sentir ne sa tension monté na wala mu wàcc ou quelque chose comme ça, na nga jege ñi nga xamante ne ñoom ñooy Croix-Rouge. Te ñi nag naan ndox mu bari, parce que vraiment changement climatique bi ak yooyu dina si baax.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Man la Aliou Ndiaye, technicien biomédical. Ñun ñu ngi nekk Medisol International de docteur Rose Wardini. Moom moo ñu yebal fii en collaboration avec la Croix-Rouge ak organisation Sarsara. Bon, ñun mooy ren mooy suñu première édition, ñu ñëw pour accompagner waa Croix-Rouge ci kii bi, ci ziar bi. Donc bi ñu ñëwee ba léegi, ñun dañ topp ci waa ginnaaw Croix-Rouge, parce que c'est la première fois ñu ñëw fi. Mais docteur Rose Wardini bi ñu yebal, ñun ça fait 20 ans ñu ngi def consultation gratuite yoo xam dañ koy maye ci àll bi, di def social développement. Donc bu ñu gisee waa Sarsara nekk en collaboration avec ñoom, ñu boole ñu ak waa Croix-Rouge, ñun dañ ciy kontaan, dañ ciy gërëm. Donc ñun dañ ñëw fii carrément pour accompagner leen, ñoom ñu wan ñu liggéey bi, ñu ànd ak ñoom liggéey ko, parce que Croix-Rouge, ñëpp xam nañ leen seen liggéey, ñëpp xam nañ leen seen dignité. Mais Medisol International aussi, ça fait 20 ans moom loolu rek lay def, gratuite, faj nit, xool social loo xam mën na ko dimbalee nit mu def ko. Kon bu ñu ñëwee Sarsara tey ci première édition bi, ñun lii dañ ciy kontaan te et puis dañ ciy jàngaat. Waaw, dañ ciy jàngaat, te bu soobee Yàlla ni ñu ñëwee ren comprendre la, mais bu déwénee dinañ ñëw bu gën a métti. Merci beaucoup.
Ngeen jëf mbokk yi. Kon xam ngeen ni ma ko waxoon rek, Croix-Rouge day benn pàcc ci wàllu wér-gi-yaram, waaye ci biir Croix-Rouge it, ni ma leen ko junjee, ay docteur dañ cee nekk. Docteur nag, ku ko wax dina am lu mel ni ay jumtukaay boo xam ni moom lay mën a saytoo wér-gi-yaramuk doomu aadama gi, rawatina jàngoro bu lakkale boobu, wala kon loolu dëkk ak nun te lakkale loolu ñu koy wax tension, nga xam ne ci lañ koy mën a saytoo ak yeneen yeneen. Waaye mbokk yi, ngir ma bañ a guddal, damay jox kii nga xam ne moom lañ chargé, xam naa lépp lu jëm ci logistique laa ko mën a tudde, wala lépp lu jëm ci wàllu appareil ci biir bànqaasu wér-gu-yaram bi. Su ko defee moom mu expliqué nu ko, ñu door a dem nag ci docteur, moom it mu jox nu ay ndénkaan, incha Allah. Kon ma bàyyi la nga présenté wu, su ko defee daal di nuy dikkal ci logistique yooyu, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, leen jox yi seen wàccuwaay. Di rafetlu it kàddu yi nga xam ne suñu naataange bi jot na koo wax. Daanaka ni ñuy liggéeyee ci pàcc mi mu ko waxee, juste dañoo àndaale ay bagages yi nga xamante ne dañuy permettre, danañu faciliter liggéey bi mu gën a yomb. Ci kaw loolu dañoo àndaale suñuy matériel. Am nañ ay électrocardiogramme, am nañ ay nébulisateur ak yeneen i bagages yi nga xam ne peut-être que suñ koy wax sax nit ñi duñ koy xaw a xam, waaye daanaka mun naa waaw, ak ay spirométrie, maanaam di xool nit ñi ñi nga xamante ne dinañ mën a am problème mu nooyi, di leen bàyyi xel, ay nébulisateur ak électrocardiogramme bi nga xam ne surtout mën nañu permettre ñu mën a xam ba xam ndax nit ki, ba xam ndax wér-gu-yaramam fi mu toll nii jar na ñu saytu ko, war naa mën a am évacuation wala jarul, du war mën a am évacuation. Yooyu noonu yëpp mu nekk li nga xam ne point bu ñu préparé la, parce que d'après Croix-Rouge, c'est la neuvième édition, donc c'est pas quelque chose de nouveau. Mu nekk li nga xamante ne ñun ñëpp dañ ciy bàyyi xel te dañ ciy jublu waslu ci suñu àq, ndax wér-gu yaramu nit ñun mooy suñu itte. Nit ki am tawféex mooy suñu itte, loolu ñu tax a jóg.
Wax ma sa identification.
Sama identification, Abdou Aziz Ba, infirmier en cardiologie.
Kon lii mooy entretien bu am solo bi nga xam ne jëlee nañ ko ci kër gi nga xam ne mooy Croix-Rouge, macha Allah, di këru goo xamante ni mënta ñàkk ci doomu adama, ndax doomu adama li ko Yàlla doy mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag, nit ki bala ko man faw mu wér. Kon ñu ngi sant bu baax, di ñaanal Serigne Ibrahima, ni ma ko waxoon léegi, waxtu wu nekk moo ni daloo, di ko ñaanal suñu Borom defal ko tawféex, macha Allah. Di nuyu bokk yëpp, macha Allah, di ñaanal mbokk yi ñëw yëpp, Yàlla defal leen jàmm ak tawféex ci barkeb Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.